Jaajëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen àndina ak le buzz du web, la chaîne des leaders, Senbuzz TV. Muy doon mbégte, kontaante saa su ne ñuy àndoo ak yéen ci ay jotaay yu ngeen di wettalikoo si den seen dundin ak seen nekkin, mais également képp koo xam ne ràññee ngeen taxawaayam ak domaine bu mënti nekk, ñu koy dalal. Di am mbégte bu amul àpp quand même tey ci am jotaay ak suñu bàjjan, bàjjan bu Wally, bàjjan national, de son vrai nom Sophie Samb alias Bàjjan, bàjjan bu Wally. Moom la rédaction Senbuzz di am ak jotaay. Bàjjan Sophie, waa Senbuzz dañuy commencer rek di la massawu. Taw bi bari na Thiès, xat nga, terewul vraiment nga may ñu possibilité bi. Ñu ngi lay jaajëfal, di la xamal ne am nañu mbégte.
Waaw, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Ñu ngi leen di sant yéen itam ci tooyaay bi ngeen jóg.
Jërëjëf.
Ndax nag jóg yombul. Waaye da ngeen a jóg xuus ci taw bi, daal di ñëw, daal ne dañuy seeti bàjjan.
Très bien.
Ngeen ñëw nag, bàjjan est là.
Très bien.
Waaw, ñu toog.
Alors bàjjen yi ñu mën a waxtaanee bari na: bàjjen bu Wally, bàjjen national, bàjjen bu polygame. Mais pour commencer, da nga def liggéey bu remarquable, macha Allah, ci culture, donte ni Sénégal yi ñu bari apprécier nañ ko. Damay bëgg xam rek, le temps ñu lay découvrir ci culture, ban parcours la bàjjan daan def, maanaam ci lan nga daan nekk?
Man ci li ma daan nekk, tubarkal la. Man ma daan fecc. Man ma daan fecc sabar, di toj sabar yi, macha Allah, di daan jaay, di daan doole daal. Waaw, liggéey laa xam, loolu daal laa xam.
Looloo tax ma laajte ko. Dama dégg ni da nga yàgg nekk jigéen bu bëgg daan doole, jigéen bu bëgg aussi di ñafe aussi.
Waaw, loolu laa bëgg moom. Daan doole ak social. Loolu rek laay dox. Waaw, ci loolu laay dox. Ci laay wax, wax dëgg Yàlla. Ak aar bi tam aussi. Waaw, ci la bokk, aar bi ci la bokk.
Aar bi ci la bokk. En tant que géwél, mënul ñàkk aussi aar bi bokk ci.
Waaw, boo ko moom suñu deret la ne moom, macha Allah, suñu deret la ne.
Alors mais ci sa parcours, yan liggéey nga xam ne vraiment ay liggéey loo xam ne ay liggéey débrouillard la, maanaam ay liggéey yoo xam ne vraiment liggéey góorgóorlu la yoo xam ne jaaroon nga ci?
Liggéey góorgóor li ma ci jaar bari na. Ndax dama daan jaay fëgg jaay, xam nga sama yaay jaaykat fëgg jaay la bu mag. Man jaay naa fëgg jaay, jaay naa fataaya, jaay naa beñe, macha Allah, lépp lu jigéen di def rek pour am dara. Mu loo xam ne jàmm la. Def naa ko. Waaw, ma naan jaay lépp, macha Allah. Ne ci marché bi di ambulant, ma daan ambulant, dama daan tànn samay fëgg jaay. Di dugg ci dëkk bi di ko jaay, di dugg ci koñ yi di ko jaay. Dama naa ñëw fekk benn xale bu toog sa man la solal, nga sol, man la jooyal sa yaay jëndal la. Waaw. Loolu daan naa ko def, macha Allah.
Parcours boobu def nga ko. Alors mais lu la motivé woon nga def parcours boobu en tant que géwél, mënoon a dem yem ci fecc kese wala ci événement yeeg yooyu, ban situation moo la motivé woon à ce que vraiment nga sol mbub góor pour gën a mën a ñafe li nga xam ne mooy sa àdduna?
Non, sama yaay moo tax. Ndax suñu kër ku fa nekk, il faut nga liggéey. Sama yaay moo ñu jàngal liggéey. Sama yaay moo ñu jàngal lépp loo xamante ni jigéen danaan jigéen da ngay ñafe. Moom loolu la xam, ndax marché ba mu nekk ñu bari moo leen jàngal jaay. Moo tax turandoo fu ne am na fa turandoo. Jigéen da ngay liggéey, jigéen da ngay bëgg dara, ndax boo liggéeyul amaana di nga am sax, mais mënoo chaque jour ngay tàllal say loxo di ñaan. Moo tax mu ne di leen liggéey. Sama famille ñëpp, macha Allah, ñëppay liggéey. Ba ki daam seen mi nga xam sama rakk la sax, bu jógee États-Unis bu ñëwee day dagg ba la fëgg jaayam.
Sama xarit ku baax. Baye Fall bu mag bi, daam seen, maa ngi lay nuyu, mon ami, mon frère.
Ku baax la, dagg fëgg jaayam, teg di jaay. Ñun daal ci liggéey lañu nàmp, ci la ñu gindikoo.
Donc Sénégal dañu am culture bu fekkee da ngay liggéey, da ngay taaba taaba wala da ngay góorgóorlu, ñu bari dañuy jàpp ni dafa am stabilité, maanaam dafa am xëy na loo xam ne dala manqué, dafa manqué ci seen famille yooyu. Ndax yow it loolu moo waraloon xëy na nga jugoon gën a mën a daan doole?
Non, non, non.
Amoon nga ay mag yoo xam ne ñu ngi ci doon jàpp et tout?
Non, non, non. Samay mag ñun déggoon man, ñun ñëppay liggéey. Suñu kër famille, macha Allah, ñëppay liggéey. Bu ba demee suñu kër ne dañuy dagg ay bala fëgg jaay di ko teg ci buntu kër gi di liggéey. Man liggéey yu bari, ay promotion, lu ne liggéey naa ko, lu ne, lépp lu jigéen di liggéey rek, dama ni te bëgg ci am dara. Boo ne moon tey ji bàjjan solal jean, sol casquette, nga topp ma, ma sol ko topp la, ndax dafa am loo xam dama ko bëgg. Ndax dama lay liggéey, danga may fay. Loolu moo tax man ma gëm liggéey, bëgg liggéey. Ay cuuraay ak lépp laay defar.
Nga daan
di ko jaay, waaw. Lépp ba tey dama koy defar di ko jaay.
Ok, ci sa parcours en tant que Sophie Samb, lan moo la ci gën a marqué ci liggéey boo xam ni def nga ko, wala benn moment boo xam ne aussi moment boo dul fàtte la?
Bu ma ci mës a def loo xamante lu ma marqué la.
Waaw, liggéey boo xam ni def nga ko, liggéey bu la marqué la.
Waaw, liggéey bu metti sax, waaw, bu metti. Waaw, faussaire la woon, maa ngi jàlle publicité.
Non, c'est pas grave, c'est pas grave.
Faussaire la woon. Faussaire dañoo dem liggéey. Mais gaawuñu woon a fay. Ñu toog ay 4 mois, mu tombeek koor. Koor gi mu tombeek boobu maa ngi dëkk Jaxaaw. Koor gi mu tombeel fekk na sama ceeb jeex na, sama dëwlin jeex na, sama lépp jeex na.
Amoon xalaatu moo tax dinaa ndogu. Ma toog ak sama benn xarit Thiané Diop, maa ngi koy nuyu bu baax moom tamit. Bi ma toogee nii, ma jékki-jékki di man tey du ma ndogu, déedéet, loolu man ta ne. Ma jël t-shirt sëñ Babacar bi, ma sol ko. Ba fekk ne sama néeg fa mën na chambre ak mooy kii yooyu, kii wu naar yooyu fi ne woon. Salon naar yi.
Salon naar.
Ma tegle salon naar yi, jël photo bi teg. Tëdd ba ci yàgg, ma ne Thiané, mun ma naa ma ko dem tey moom damay jubilé. Ma jàkkaarloo photo bi sëñ Babacar, barke sëñ Babacar. Ma jàkkaarloo mu ni ko xamal naa leen de, amaguma la ma dogoo de, te lépp jeex na ci kër gi. Gis nga boo ma mayul li ma bëgg tey jii. Non, tey damay changé. Ma tëdd di nelaw. Vie ba benn jékki-jékki woo ma ni ma Sophie, man ko amu ni ma kaay wuy si moom tumbi 3 heures, naaj bu tàng jër. Ma ne ko vie bi damay sonal, dama bàyyi waay yow. Yaa ni ma tey ngaa ma wuy kookan la, mun ma le vie ba, ma ne ko lan la, lu xew? Mun ma ñëw léegi, dama laa soxla sama kër. Ma daal di jóg, daal di dem. Vie ba ni ma dañoo fay suñu xaalis. Keroog damaa jooy.
Ci 4 mois yoo xam ne liggéey ngeen.
Ci 4 mois yoo xam liggéey nañ, kenn fay. Keroog damaa jooy.
Mais bi nga jaayanteeg Serigne Babacar, ñu woo la ni lay Macha Allah.
Billaay, kenn du sëñ Babacar. Kenn du moom.
Très bien.
Mu fay ma sama xaalis, ma daw jëndi gaz, xaw man daw jëndi yàpp, commencé ñu commencé togg daal mu neex.
Commencé noos, très bien. Alors muy lu am solo, mais xam nga ni bàjjen dañu am tendance léegi, rawatina ci génération bu bees bi, gëmuñ ni jigéen war nga liggéey wala vraiment jigéen war na mën a am gëm-gëm boo xam ne dina nekk ci yow ci bëgg sa bopp aussi, terewul ngay góorgóorlu aussi pour nit ñi xam la. Lan nga jàpp ni moo war a génération bu bees bi am complexe bi nga xamee ni yéen amu leen ko woon?
Ah, man de aw ma ko man.
Éducation la wala?
Waaw.
Parce que bu fekkee ni yow sa yaay moo la ko def.
Dañu cee yar. Dañu cee yar, dañu yar ci liggéey ñun, ci jaay. Xam nga lu gën a neex ci àdduna? Làmb sa poos, faj sa soxla. Loolu jar naa liggéey ba dee. Billaahi wallaahi, muy góor muy jigéen, da nga war làmb sa poos rek faj say soxla. Du tee nag lu la waay may da nga koy jël, lu la waay jox da ngay jël, mais liggéey dafa baax ci góor, dafa baax ci jigéen, dafa baax de. Waaw, ñun dañu cee yar bu baax, wax dëgg Yàlla. Waaw, dañu cee yar.
Alors ku tudd géwél aussi, wax Badiane Sophie Samb, wax këru géwél, wax aussi li nga xam ne mooy culture. Ndax vraiment am na galère, moment yoo xam ne galère nga ngir li nga xam ne mooy culture, par exemple théâtre wala art ak yu demee noonu?
Waaw, théâtre bi galère naa ci fu ne. Ku ne topp naa la nag. Théâtre kat bu ne toog naa sa buntu kër. Théâtre kat bu ne, barke Mohamed, li may wax dañu ko xam nañ ci dara. Théâtre kat bu ne dañ daan joué nii, toog sama buntu kër fa ma dëkkoon nii, mais dañ daan jëli ñeneen bàyyi ma ma toog, mais nga amul problème. Dama ne xëcc bu daggul dikk ci Thiès, waaw, xëcc bu daggul dikk, ndax li may def dama ko gëm, dama ko bëgg.
Fii ci Thiès.
Li may def dama ko bëgg, dama ko gëm. Moo tax suñu borom xëy na mu yombale ma affaire bi nii.
Bi mu jotee mu yombal ko.
Mu jotee rek dafa yomb, macha Allah, tubarkalla. Yal na Yàlla def laf cat. Na ñëpp am jàmm.
Amiin yaa rabbi. Mais lan nga jàpp ni moo waraloon xëy na gaawuñ la woon a jox loxo wala poussé la ci li nga xam ne mooy culture, donte ni talent bi, je pense que Sénégalais yëpp détecté nañ ko?
Xëy na dañu defe ne fekk sabar rek laa mën. Dama yàgg naa ci théâtre bi de, fu ne dem naa fa nag. Ku ne woo nga ma, ma joué la. Bu ne benn séquence joué naa la ko, bu dee ñaari séquence joué naa la ko, mais dañoo xamul woon liy nelaw ci man. May gërëm Kebe bu baax, ndax gannaaw Yàlla moom la ak Samba Diaw ak suñu waa groupe bi.
Très bien.
Waa Polygame.
D'accord, mu mënul ñàkk ma ñëw si Polygame, mënu ma see ñàkk ñëw. Mais mu nekk loo xam ne aussi bëggoon nga ko.
Torop.
Xëy na yàgg ci bëgg aussi vraiment am ci mbébét bu kawe. Ndax yomboon na nga bëgg dara, nekk Thiès, gis ay artistes yu mag yu fi nekk, gisoo ku la ci poussé tamit, ku la si jàppale ci moment boobu nga xam ni xëy na Thiès mën nañ wax ni moo nekkoon capitale culturelle fii ci réew mi?
Non, yombul, ndax nit ñi dañuy bëgg ku ñëw di leen wax ni nañ jël leen ma, jël leen ma. Nit boo ko gisee ngay def dara, mu ñëw toog sa wet, xëy na war ngaa xalaat ni kii li may def nii bëgg na ko, mais woo ko nga testé ko nga xool. Man loolu laa gëm, da ngay woo nit nga testé ko nga xool. Mais dara mettiwul, dara yàggul.
Mais ñu xam la bàjjan Thiès, je pense que artistes yu mag yi fi nekk yëpp xam nañ la. Lan moo taxoon mënuñ la woon adopté ci seen biir nga joué ndoor ak
Xëy na dañoo defe ne fekki rek laa mën, dañoo defe ne fekki rek laa mën. Xëy na loolu laa xalaat, xëy na loolu moo am. Mais dañu sant Yàlla. Dañu sant Yàlla bu baax.
Alors mu nekk loo xam ne dina jaaxal ñu bari bu ñu demee ba nga xamee ni découvrir wuñ la ak troupe bu mag, par exemple comme Soleil Levant, comme Serigne Ngagne ak yu demee noonu. Ndax it loolu day wane ne rek vraiment am na benn manque déggoo boo xam ne am na sa digganteeg artistes yu mag yi fi nekk?
Non, Serigne Ngagne kooku sama xarit la. Kooku lu mu am daf ma daan woo ni ma kaay nga liggéey ak man.
Ba am na benn fu ma doon liggéey, benn société bi ma doon liggéeyee. Moom moo ma fa yóbbu woon. Ma fay liggéey, yàgg naa fa trop, wax dëgg Yàlla. Saa neex tamit aussi. Sama frère la, jabaram sama xarit la, yaayam sama xarit la, samay ñëpp lañu. Moom tam dama koy gërëm, ndax xam lu tax? Dama amoon doom joo xam daf feebar. Ma woo ko, ma expliqué ko, mun ma fekk ma Dakar, ma fekk ko Dakar, mu téye sama doom une semaine, faj ko ba mu wér. Kooku tam dama ko ci gërëm di ko sant. Aziz Ñaan aussi. Jabaram ji muy sëyal tey jii, man mi maag ko may, ndax bu ko daan seet si, sama doom la daan àndal, baaba jàpp ci loxo bi muy say. Yaa ngi dégg? Muy say ba Yàlla def mu takk ko. Kon nag wax dëgg Yàlla, aw ma dara lu ñaaw lu ma seq ak ñoom. Amuma dara loo xamante ni dama ne fuñ ma fekk dañ may teral. Fuñ ma fekk dañ may teral. Seen jabar yeeg ñoom ñëpp dañ may teral.
Est-ce que du li nga bokkul woon ci seeni troupe ak yooyu moo taxoon amuñu woon possibilité pour boole la si ñoom ngay jouer ak yu demee noonu?
Waaw, xam naa rek. Xam naa rek.
Lan moo taxoon mënoo woon a bokk si troupe yooyu à l'époque, ay Soleil Levant ak yu demee noonu, bàjjan?
Non, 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 xam nga doo fekk di fi jàmbur nga taaw nga leen boole leen ma ci. Ni da ngay dal, da ngay teey ba ñu boole la ci dara, nga ñëw dugg ci. Bu boobaa, lépp loo def dina kii daal.
Très bien.
Mais doo fekk fi jàmbur nga bëgg ci ni cabax dugg loolu rafetul tamit.
nga bëgg ci Absolument.
Waaw, loolu.
Alors bu ñu nee bàjjan, xel yëpp ci lii di Polygame lay dem. Polygame, nan nga def vraiment ba intégré li nga xam ne mooy Polygame? Mais aussi ndax projet la boo xam ne dafa la intéressé woon, wala bàjjan da nga sonnoon rek foo xam ne bëggoon nga théâtre aussi moo taxoon nga dugg ci?
Non, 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 damaa toog ñu woo ma. Ndax Kébé mi ma lay wax nii, biyaa gi daf ma woo, ndax daan na def ay tournage Dakar, di ma woo, may ñëw, mu fekk ma sama kër ma toog, mu woo ma téléphone ni ma: "Bàjjan, astafurlaa Sophie, damaa bëgg nga ñëw ñu liggéey." Looloo indi liggéey bi maak moom. Ñuy liggéey nag liggéey bu rafet.
Muy Kébé.
Waaw, muy Kébé. Maa ngi koy ñaanal bu baax, di ko gërëm, di ko sant. Gannaaw Yàlla yonte bi moo tax ba àdduna sépp xam ma. Xamoon nañ ma nag, mais daf ko yokk. Ba àdduna sépp xam ma. Kooku xam nga mënu ma ko fay. Moo Samba Diop mënu ma leen a fay, barke Sëriñ Babacar. Dama leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yokk seenu fan, ndax Kébé moom, bis bu fanam yokkoo, lépp lu mu bëgg ci ñun dina ko am ci ñun, waaye ñun tam lépp lu ñu bëgg ci moom dinañ ko am ci moom. Ñu def suñu contrat. Macha Allah, tubarkalla, mu ñuy fay, amaluñu dërëm. Wax dëgg Yàlla. Amaluñu dërëm.
Alors naka nga dundee succès ak tendance bi nga xamee ne lii di Polygame am na ko, Sénégalais yi bëgg ko, adopté ko, ndax vraiment originalité bi nga xamee ne aussi mu ngi ko doon wane, nan nga doon dundee loolu?
Succès? Man xaw ma succès.
Mais pas yow, mais Polygame.
Non.
Série bi Théâtre bi, waaw.
Waaw, sant rek. Ndax macha Allah dañoo génn Sénégal, ñëpp bëgguñu.
Absolument.
Ñëpp bëgguñu, di tudd ñëpp, ñëpp la ñu tudd. Diw nii, diw def na lu nice, ni ngi di la woo naan la def ngeen lu rafet. Moo tax ma leen ku ma ci gis nga def, ma def loo xam ne man jaaduwul, woo moo sa téléphone ni ma bàyyi ngeen ka li nga def tey, boo liggéey bu ko defati. Du ma ko defati. Ndax nit ñi ñun ñoom la ñu am, ñoom ñooy star yi. Ñu dañuy liggéey, nit ñi ñooy star yi. Kon nag bu ñu dee star yi, képp gis lu la naqari rek, wooteel nga ni lii ma gis sa tey kat, ah, ma sañoon ngeen doxale ko nii, def leen nii, def leen nii. Bu boobaa ñun tam dañuy changé waat. Ndax loolu mooy àdduna.
Tout à fait. Mais personnage yu Badiane marqué ñu bari. Personnage bi aussi, lan moo tax vraiment mu nekk personnage boo xam ni dañu gis ni Badiane quand même nekk na à l'aise pour mën a jouer li nga xam ne moom lañ ko jox foofu?
Ah, man noonu laa mel.
Ni nga mel noonu ngay jouer.
Man noonu la, man ni ma mel noonu laay jouer man. Noonu laa mel sama kër, noonu laa mel ci mbedd bi, noonu laa mel fépp.
D'accord, di def ambiance.
Di def am, waaw, non, xam nga Sénégal àdduna dafa dara yàggul.
Tout à fait.
Da ngay féexal say xol, féexal xolu jaami Yàlla yi, def ambiance na nit ñi loolu lañ soxla.
Absolument.
Kenn nekk fi ni daan jouer di fas sa kanam. Loolu boo ko defee, nit ñi sax wax dëgg Yàlla duñu gis seen bopp. Il faut nga def loo xamante ne dina reetaanloo nit ñi, dina yee nit ñi aussi. Te li ñuy def mi ngi reetaanloo nit ñi, mi ngi yee nit ñi. Da ngay jékki-jékki ku nekk Europe woo la: "Bàjjen, damaa kontaan, damaa def lii, damaa def lii." Xam nga. Loolu boo ko defee yow da ngay gën a firi.
Soulagé wu.
Waaw, da ngay soulagé, da ngay gën a firi. Su ko defee yow la nga daan def benn, nga def ko 10.
Tout à fait.
Waaw.
D'accord.
Li nga daan def benn, nga def ko 10. Loolu mooy àdduna.
Loolu très bien. Alors Badiane, de son vrai nom Sophie, Badiane Sophie Samb, muy rakk wala mag ci ki nga xam ne mooy suñu xarit, suñu frère Baye Fall bu mag bi, Dame Sène. Am na loo xam ne aussi vraiment xëy na ñu bari ci askan wi aussi luñ la yéene woon la, suñu borom def mu jaar ci loxoy ki nga xam ne mooy suñu frère Wally Ballago Seck. Mais bala maa ñëw ci loolu, Badiane, sa relation ak Wally Seck fan wala naka la commencé?
Sama relation Wally Seck, Wally da daan ñëw Thiès, mais Bella Sène sama rakk moo ma ko njëkk a présenté.
Bella Sène.
Bella Sène benn ba fekk ne ñi ngi tourné wiiri wi safala mbetteel. Mbetteel lañ doon tourné, Wally di wax ak Bella, Man ko Bella kooka la, mun ma Waly, man ko ay Bella paas ma Waly, dama koo bëgg. Bella paas ma Waly. Fekk na Grand Théâtre ñoom saa neex ñoo fa doon tëgg soirée. Man ko man de wa ay Waly Seck dama laa bëgg, moom fàtte na ko sax xam naa. Ñu waxtaan kafre, mun ma Sophie danga ma fekk Dakar fi may tëggee. Naa Vogue la woon de. Fi may tëggee 2009 la.
2009 nga njëkk a Déggante ak Wally Seck.
2009 la. Moom laa njëkk a dégganteel. Léegi ma dem Dakar ci kii wu ñoom saa neex bi, Grand Théâtre la woon. Bu fekkee ñoom Eumeu Sène ak fa boobu laa doon fekk bu jub Eumeu Sène def nii. Boobu ñoom Eumeu Sène ñëpp nga fa woon. Bi ma dikkee ñu jógee Grand Théâtre, man Ngéeji ak Malick Ngom sama benn xarit. Ñu ànd ñu daal di dem. Bi ñu demee ñun dañuy dagg billet. Boobu xamuñu ma, ma dagg billet, dagg leen billet ñoom ñëpp ñu daal di dugg. Bi ñu duggee nag après ci laa tàllal loxo Waly nii. Ni ko man la sëru Daam Seen.
Ok, ci Grand Théâtre bi.
Ci grand, non, fi ma ko fekk foofu. Boobu Grand Théâtre laa jógee. Man ko man la sëru Daam Seen. Maa ngi wax mais maa ngi lox. Mu yëkkati, muy jël poche am def nii. Am ko mën a jàpp, mun ko bàyyi ko. Yëkkati xaalis jox ma.
En 2009.
2009. Yëkkati xaalis jox ma. Ma daal di génn sédd ko ñi ma àndal ni leen laay wala Seck bi baax na kii di ginnaaw bis ki tey fu mu dem naa ko fekk. Muy ñëw Thiès. Bu ñëwee Thiès, boo ma gisee da nga naan kii dafa dof xanaa. Déguisement yi may sol nii, dama koy daan sol. Dama mujj damay taxaw sax di ree sama bopp, ma ne man mii Wally Seck mi sonal na ma de. Ma sol déguisement bi dem. Dama daan dem fu Wally daan tëgg show fii ba pare. Damay dem ba soirée bi tas, du ma xam lu Wally sol. Bu Wally daan yëngal ci kaw, maa ngi ci tribune yi. Ñu bari xam nañ li may wax.
Di def ambiance ci suuf.
Barke yonent bi.
Te xëy na sax nit ñi ràññeewul la.
Billaahi wallaahi taalaahi. Bu Wally daan yëngal ci kaw, man maa yëngal tribune bi ci suuf. Dama daan dem ba du ma gis Wally, xaw ma sax wàllum sol. Xam nga loolu kon yàgg na. Am na benn jour boo xam benn waaye moo ñëw sama dàll yi ma sol. Sama benn kër xarit laa sol dugg fekk jànq ba teg dàllam ay kalaaketam, raxas ko ba mu set, ma jël dàll yi sol ko. Waa ji dafa jël sama tànk di ko sinap keroog 20 000 la ma waa ji may di ma reetaan. Xam nga ni kooku kon yàgg naa koo topp.
Absolument, tout à fait.
Dañ koy ñaanal. Kenn du ko gërëm.
D'accord, dinaa ci ñëw, mais am na loo xam ne aussi bi ñu la commencé découvrir ak ki nga xam ne mooy Wally Seck ba léegi ñu ngi koy gis ci yow ngay am ambiance vraiment boo xam ni dañuy gis ni dafay nekk ci yow boo nekkee ak ki nga xam ne mooy Wally Seck. Loolu aussi lan moo la ko may?
Non, Wally ku ko ni jàkk il faut nga ambiance. Billaay wallaay taalaay. Ku ko ni jàkk il faut nga ambiance ndax sa xol dafay sedd. Macha Allah. Li ne ci yow il faut mu génn. Te Wally yemaguma ak moom fii.
D'accord, mais bàjjen, loo xam ne marqué na Sénégalais yu bari vraiment muy li nga xam ne mooy tendance su kuy laal sama bàjjan, li ñëpp ñu bari ci Sénégalais yi di laaj ndax loolu vraiment loo préparé la woon, inspiration bi aussi nan la demee sa digganteeg Wally? Loolu bëgg naa nga leeraloon ñu ko aussi.
Préparé moo ko, moom tam préparé wu ko.
Ok, nan la demee exactement?
Dama ñëw fekk ko fee, nu mu tuddati, fi mu doon tëggee. Louga. Dama ñëw Louga ànd ak Daam Seen. Daam woo ma ni ma damay dem soirée Wally, ma ko yóbbaale ma. Daam ñëw jël si ma ci otoom ñu dem. Bi ñu demee ma ñëw daal di toog fii artistes yi toog. Ma daal di toog, mu commencé di way way sëñ Babacar bi. Man maa ngi ci ginnaaw di ko fekki de. Bi mu koy way di ko way di ko way ba ci yàgg mu commencé affaire bi nag mooy baarambe bi muy tëgg ak yooyu. Benn waay ci ñoom lay àndal de, benn ku muy àndal la. Moom fekk fi ma toog xëcc ma ni ma bàjjen yéegal. Ma daal di yéeg. Bi ma yéegee ma commencé def ambiance, def ambiance ba caag ne ko yow Wally wayoo ma sax.
Ah d'accord.
Wallaahi.
Très bien.
Mu ne koy laal sama bàjjan. Affaire bi foofu la jógee.
D'accord, ah da nga ko tooñ sur scène ni ko Wally woyoo ma sax.
Wayoo ma waaw. Mu ne après mu ne ko laal sama bàjjan. Bàjjan yoole yoole. Loolu affaire bi demee.
Mais tendance boobu mu am ko mu nekk loo xam ne vraiment Sénégalais yëpp bëgg nañu ko. Vraiment mu am succès aussi quand même.
Macha Allah.
Loolu aussi nan nga ko dundee?
Non, sant Yàlla. Ndax ku sañoon ku ne Wally way la. Ndax dama daan dem soirée Wally, sama doom yi dañu war yaa yéegal. Man leen lu jot yomb, yàkkamte ma sama dara, barke yonent bi. Heure bu ma demee kii Wally dañ naan ma mère yow yéegal ci kaw waay toj fii. Ma ne yàkkamte ma de. Ba mu mujjee ñëwoon Thiès. Avant bii passé nii dama doon yé boo waajee yéeg mu tas. Ma ne yàkkamti ma sama dara Wally de lu mu yàgg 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 danay ci kaw seenam ndax lu ma bëgg mës a bëgg la.
Très bien.
Mës a bëgg la. Sant Yàlla rek.
Woy boobu nan la la def, d'autant plus que vraiment ñëpp xam nañ ni sa soppe la doon woy ba yegg seeg yow ci li nga xam ne mooy kuy laal sama bàjjen. Woy boobu vraiment aussi nan nga ko doon dundee, mais aussi ban sentiment la?
Man way bi xam nga kañ laay doo xam ne way sëñ Babacar la way. Bi ma dikkee ci kër ga di ko seetaan. Laa ne la ilaha illallah. Suñu borom moo mën. Man may taalibe Cheikh. Waale xamul ni tax taalibe Cheikh.
Man pour man xëy na loolu la xam ah man.
Barke yonent bi.
D'accord.
Xamu ki dara xam Waly xamul sama taalibe Cheikh laa. Mu way mu tombe. Dafa way rek mu tombe. Billaahi wallaahi taala. Noonu daal la demee moom.
Nan la woy boobu def ci yow? Nan nga ko dundee vraiment aussi kuy laal sama bàjjan bi TikTok bi?
Loolu nag booy toog di ko laaj mel ni géej gi am na ndox.
Alors
Damay romb xale yi ndaw sax ñu ne kuy laal sama bàjjan taxaw ci mbedd mi ambiance.
Très bien.
Nii c'est normal. Woy bi dafa dugg sama xol, dugg ci xolu àdduna bi yëpp.
Mais je pense que noonu la duggee ci xolu ki nga xamee ne mooy Wally Ballago Seck aussi. Ñëpp xam nañ ni vraiment bokk na ci agenda am yi nga xamee ne yaakaaruma ni dina def scène bu mag te Te wayu ko franchement.
Te wayu ko. Du ko def, du ko def. Loolu du ko def. Fu mu ko wayee, fu mu wayee rek da koy way.
D'accord. Complicité boobu am seen diggante, Yàlla xëy na yàgg nga ko bëgg, terewul ren la ko Yàlla namm. Bi nga taxawee Wally ni la bàjjan dinaa la may oto, loolu aussi bëgg naa nga leeralal ñu ko nan la demee exactement ba Wally digoon la oto.
Maa ko ñaan oto.
D'accord.
Maa ne ko Wally may ma oto.
Fan la woon?
Fan la woon? Louga.
Louga, d'accord.
Non, Louga la wala?
Te loolu yàggul normalement 3 mois.
Non, du Louga de, du Louga de.
Ok.
Defe naa Thiès, Thiès la. Thiès la, waaw. Thiès la, Thiès laa ne kon Wally, damaa bëgg oto ndax bàjjen dafa war a am oto, wax dëgg Yàlla. Sonn naa ci paas yi. Mu ne ma bàjjen ndax am nga permis? Man ko am naa permis. Yéen ko leen jël si? Damaa leen jël si. Maa dawal ba ci yéen. Ah, kon jeex na. Loolu la affaire bi demee.
Très bien.
Billaahi.
Alors.
Mu ñëwaat. Ni ma bàjjan, man ko naa, mu ni ma dama ci kee mu jox la caabi oto bi. Bambey. Xalaatu ma woon sax, barke Sëriñ Babacar Sy. Xalaatu ma woon su ma demee Wally damay jox caabi oto. Billaahi wallaahi taalaay. Ma dem mu ñu jox ko caabi ji Paco. Moom tam maa ngi koy gërëm di ko sant.
Paco.
Moom miniiru. Ñu indi oto ba fii. Ak ñi ñuy àndal ñëpp. Bàjjan demal Paco jox la caabi oto bi. Ma dem ca Paco jox ma caabi oto bi. Ma ñëw téye sama caabi oto daal di toog. Ñu ne di ma woo bàjjan ana oto bi, ana oto bi, bàjjan ana oto, ma ne oto baa ngi ma gaare. Foofu Yàlla def oto bi ñëw.
D'accord. Alors teraanga du tuuti, mais le fait que aussi suñu borom jaarale ko ci ki nga xam ne mooy Wally Seck, ndax loolu vraiment loo yàgg xaar la ci Wally Seck?
Pour mu may ma oto.
Pour mu may la oto waay. Donte ni waxoon na la ko entre guillemets.
Non, non, non. Dama doon dama ambiance. Xam nga Wally boo jàkkaarloo il faut sa yaram tàng.
Tout à fait.
Sama yaram tàng lool. Billaahi wallaahi, li may def ma yéene ko ko torop. Ma xam ne man Wally bëgg na ma. Ñoom Amady macha Allah su ma duggee dañuy kontaan. Loolu suñu borom moo ko def ci doomu aadama. Ma ñaan Wally oto, Wally may ma oto. Mais programme Yàlla daal la.
Absolument.
Yàlla daal moo ko programme, moo ne bàjjen mii Wally ko may oto.
D'accord. Alors je pense que aussi mérite la ku mel ni bàjjan, wax dëgg Yàlla, ak li nga xamee ni vraiment yàgg na ko bégal waa Thiès aussi ci liggéey bu rafet bi nga xamee ni mu ngi koy def si culture, jaadu na nga am sax lu raw oto vraiment bàjjan. Mais nan nga ko dundee? Caabi oto bi Wally Seck jox la ko, xëy na mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla bàjjan loo yàgg bëgg la tamit.
Billaahi.
Ci moment bi nga xamee ni tamit wax dëgg Yàlla fii nga ko gën a soxlaa léegi bàjjan, ndax it bàjjan wax dëgg Yàlla yaay borom polygame nag.
Billaay, damaa dikk ni sama jëkkër. Jugal, jugal, Wally may na ma oto. Jugal, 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 Wally may na ma oto. Moom tamit macha Allah bi ma ne daf ma ñaanal. Daf ma ñaanal. Ni ma demal dina baax. Bi may dem ñaar barke yonent bi ñaari chauffeur laa àndal. Xaw ma ne woon sax oto dina te dina kii foofu. Ñaari chauffeur laa àndal, muy Kora ak beneen xale bu góor bu ñu ma booleel. Xam nga ko xalaatuma ko.
Tout à fait.
Dama ne woon Kora na leen dem, bu kii dawalee bu kii sonnee kii dawal. Ma luyee oto daal di dem fekk fa mu ne. Sama borom kër tam ñaanal ma. Ni ma demal dina baax. Ma dem, Yàlla def li muy def. Ma ko koy gërëme moom tamit wax dëgg Yàlla, ndax fu ma jëm damay tàllal sama loxo yi. Ni ko ñaanal ma, xeeb ma ñaanam de. Ni ko ñaanal ma dina baax incha Allah, danaa ma demal rek dina baax. Te ba moo ko wax ba léegi de gisuma ci lu ma ci réccu de.
D'accord.
Waaw, gisuma dara lu ma ci réccu wax dëgg Yàlla.
Alors bi la Wally woowee ni la ñëwal nga jël si oto bi, nga war a dem vraiment jëli oto bi ci ki nga xam D'accord.
ne ko indi. Dañu ma da nga ko jël si Dakar. Wala ñu indi la ko Thiès, man leen oto bi na dawee Dakar indi ko Thiès, ndax ñoom miniru ñoo ko indi. Ñoom ñoo ko indi ba fii sama buntu kër.
Très bien. Alors mu am ci loo xam ni man am personne marqué na ma, muy présence ki nga xam ne mooy sa waajur bu jigéen. Loolu aussi vraiment lan nga ñu ci mën a wax, sa waajur bu jigéen, teraanga ju mel nii mu mel ni aussi yéene bi mooy bëgg nga ko bokk ak ki nga xam ne mooy sa waajur bu jigéen.
Waaw, sama yaay moom dañ koy ñaanal gudd fan ak wér. Di ko ñaanal bépp yaay. Di ñaanal tam sama goro yaa mbenda, Yàlla may ko gudd fan ak wér, ndax ñun ñoom rek lañ fi dese.
Tout à fait.
Waajur yi rek dañ fi dese. Dañu sàkku seeni ñaan, ndax waajur mënoo bàyyi ba mu dëddu ngay sàkk ci moom ñaan.
Tout à fait.
Fi muy dunde nii, ci ngay sàkku ci moom ñaan. Sama yaay moom, ah, man mooy sama idole. Man awma benn idole, sama yaay mooy sama idole. Sama yaay mooy sama idole ndax dafa baax.
Ndey ju sonn ci doom la, buggul dara lu naqari doom, liggéey rek la xam ak xiir njabootam ci lu baax. Ñu koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may gudd fan ak bépp yaay.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Yàlla nañu toog ba lépp lu ñu ko yéene, mu fekk fa mu ne.
Amiin yaa rabbi.
Ndax yaay joo xam ne référence la, yaay joo xam sëykat la, yaay joo xam du kàddu gu ñaaw du génne ci gémmiñam di dem ci keneen, mënu ko sax. Dimbali nit la xam ak def leen nii, def leen naa ko leen dim tane, dimbali leen ko. Ah, bu leen yëg succès, moo tax ñun xamuñu succès.
Tout à fait.
Bu leen ko yëg, ku leen woo wuyu leen ko, ku leen vocal tontu leen ko, lu leen waay sant def leen ko, ndax kanam rek la jëm, du dellu gannaaw.
D'accord.
May gërëm nag Pendo, Pendo maa ngi koy gërëm bu baax.
Penda Guissé, sama jigéen.
Ak Mboose.
Sopp Serigne Babacar bi, sama jigéen la.
Soppe Serigne Babacar bi.
Mais nag Problème bi mooy, problème bi xam nga lan la? Pendo, Penda Guissé, foog mu jàll sama message. Moom buy waaj a dem Italie rek daf may off, daf may woor, mais garaawul, moom sama xaritoog moom Sénégal la yem.
Dañoo def lu nice.
D'accord.
Dañoo def lu rafet, macha Allah. Dañoo def ay vidéo, dugal ko ci Facebook bi, dugal ko ci TikTok, dugal ko fépp, ndax xam ne li ma Waly defal, defalu ma ko de, Sénégal gépp la ko defal, àdduna bépp la ko defal. Ak Mboose, Mboose mu sumbulu, ku baax la. Dañoo bokk, kooku dañoo bokk. Waaw. Ñu def vidéo, def ko ci internet bi. Maa ngi leen ci gërëm, di leen ci sant, ndax bu leen neexoon duñu ko def. Bu la neexoon, billaahi duñu ko def. Mais xam naa ni Waly li ma def nii, ñoom la ko defal.
C'est clair.
Géwél yëpp la ko defal.
Absolument.
Ñëpp la ko defal.
Tout à fait.
Dëgg Yàlla.
Tout à fait. Alors ndax lii bi mu amee, jot nga déggoo ak ki nga xam ne mooy Wally Seck?
Déedéet, déggaatuma ko.
Déggaatoo ko.
Waly ji koy sëñ Cheikh Mbacke la, day boole jëf ak pat, du def ba pare du ci toppaat. Mais incha Allah, ci kàttanu Yàlla, naa dem ba Dakar. Ndax li mu def dafa rëy.
Ngir remercier ko ci jëf. C'est clair.
Li mu def dafa rëy.
C'est clair.
Billaay wallaay. Yaayam it di ku baax, nit ku baax a ngi noonu. Ndax tey bu ko neexoon, oto bi du jóge këram di ñëw gaare fii. Waaw, mais yaayam da cee wax, yaayam da cee jëf. Moo tax Waly am fitu yëkkati oto di ma ko may ma.
C'est clair, c'est clair.
Billaahi wallaahi. Di ñaanal nag papaam fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fi mu Ku baax la.
Amin, amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Magi Mor Dior, rakki Mor Dior Seck jooju. Mor Dior Seck doomam sama xarit la, maam Fatou. Maam Fatim mi ngi France. Kooku lu ne la may defal moom tamit, barke Mohamed. Keroog bi may waal ne caabi oto baa ngi, ba fajar la ma woo ni ma: "Bàjjan, Waly lu mu la wax da koy def." Man ko loolu jar tax xalaat sax, ndax kon la caabee ngi nii. Xam ne oto dina gaari sa buntu kër.
C'est clair.
Wallahi azim.
Très bien.
Waaw.
Alors léegi ñu mën a wax bàjjan Sophie, mën a wax bàjjan bu polygame, mën a wax aussi bàjjan bu Wally Seck.
Ah, bàjjan bu Waly Seck, ndax oto bi Waly Seck laa ko tuddee waat. Oto bi. Waaw, sama poster bi ana mu yéen?
Non, poster bi kay dañ la koy génnee léegi, incha Allah. Dañ la koy génnee léegi léegi kay, dinañ wut ku la ko génneel bala ñoo génn fi bu neexee Yàlla.
Bàjjeni Waly laa ciy bind.
Jeex na.
Ndax damaa sagal. Yal na ko Yàlla sagal, Yàlla bu ko kenn raw.
Amiin yaa rabbi.
Yal nay féete ca kaw te ba ñu féete ci suuf, barke yonent bi.
Amiin yaa rabbi. Très bien. Alors bàjjan, ci liñ la xamee, xam nga ko, mooy culture ak li nga xamee ni aju na ci jamono ji polygame. Wax dëgg Yàlla, ak ginnaaw teraanga bi nga xamee ne Wally Seck defal na la ko, ci lañ la xamoon, ndax xam na ay projet yoo xam ni jamono ji yaa ngi ci.
Waaw, ñu ngi ci ay projet. Ndax nag dañuy def ndànk rek daal, ndànk, ndax looy def di ko wax it. Macha Allah, yaa ma gën a.
Bàjjan, gars yi dañ lay jël benn production rek, après yóbbu la de, tegee la à côté nag, mbaaru après polygame duñ toog naan bàjjan fu mu nekk ci nga toogati.
Déedéet, déedéet.
Ah, man vraiment dama bëgg lépp luy production bu mag ci réew mi nga ciy bokk.
Incha Allah.
Wax dëgg Yàlla, message la bu may jàllale Kébé ak sama papa tamit, Père Samba Diaw.
Waaw, incha Non, duñ ma bàyyi ma toog, déedéet.
Mbaa gars yi duñ la bàyyi nga toog rek? D'accord.
Kébé moom, wax dëgg Yàlla, ak Samba Diaw bàyyi ñu ma toog, wax dëgg
Mais instant yi amul benn production boo xam ni jamono ji yaa ngi siy waaj a dugg, wala ay proposition yoo xam ne jot nga ko am?
Non, ndax man ku ma woo, dama lay boole Kébé. Xam nga damaa ne ci contrat jàmbur. Ku ma woo, dama lay boole Kébé. Di la wax la Kébé lu mu ma wax rek loolu laay def. Lu mu ma sant loolu, lu ma tere, ma bàyyi.
D'accord, très bien.
Loolu mooy sama kii.
Très bien. Producteurs yi nekk Dakaaru, ndax jot nañ la jéem a woow ak yu demee noonu, wala yow daal da nga bëgg yemagum ci Kébé rek, bàjjan, ndax it loolu du nekk
Am na, waaw, am na ñu ma woo, am na ñu ma woo, mais tamit xamat boo nekkee ci contrat, doo violer contrat bi. Il faut nga toog nga xalaataat bu baax tamit aussi. Buñ la woowee, nga woo sa manager Kébé. Lu mu wax nga def ko. Ndax bu dee moom ak moom kase, du ñu dugal ci lu ay guuta. Moom bu dee moom ak moom rek. Kattanu Yàlla ak baaxam, bu ñu Yàlla may gudd fan ak wér, Lépp luñ bëgg dinañ ko am ci
D'accord, très bien. Alors mu nekk jigéen boo xam ne dafa yàgg ñafe ngir li nga xam ne mooy avenir am, mais ak avenir u njabootam. Badiane, du ñàkk am na message boo xam ne vraiment en tant que mère de famille bëgg nga ko jàllale ci xale yu jigéen ñi mu jëm ci sëy, mu nekk loo xam ne vraiment aussi dina tax ñu gën a mën a xam seen bopp. Message booy jëmale si jigéen ñi, génération bees yi, lan lay nekk?
Waaw, xale yi nañu góorgóorlu rek. Te yiwal col gi tamit aussi.
Ci la.
Col gi tamit nañ ko yiwal. Am na col yoo xam baaxul, internet dafa garaaw. Nañu yiwal col yi bu baax. Sol yu jot bu ñuy def seen TikTok yi nañ, bu ñu solee seen bàyyi nañ am lu ñu teg mu xaw a gudd tuuti. Mu nëbbatu tuuti, loolu moo gën a yiw. Xale yi ndaw yi sëy nañu góorgóorlu. Nañu góorgóorlu bu baax. Ndax nag tepp-tepp moo gën yu réet. Da ngay dal, booy sëy da ngay dal. Nga def ndànk. Xëy na ñun sax suñu wàll wéy na ñun. Ndax ñun macha Allah léegi ay mag lañu. Mais xale yi ñëw nii, nañu góorgóorlu. Góorgóorlu bu baax, mu ñu seen jëkkër yi. Xam nga. Liggéey tamit, lu ñu am def seen bopp.
Très bien.
Ndax góor ñi matale wuñ dara.
D'accord, très bien.
Boo jëmee ci courant ak ndox ak dépense ak leneen ak leneen ak leneen. Hôpital. Dafa metti.
D'accord, dafa am ñetti baatu olof yoo xam ne foofu la ñuy jeexalee. Bi si njëkk, li olof di wax ni sëy du bànneex. Bàjjen, loolu ban lecture nga ñu ci mën a wax?
Waaw, du bànneex de moom, wax dëgg Waaw, du bànneex ndax mais mag ñu njëkk ña dañ naan la 3 fan, 3 weer, 3 at.
Maanaam lan nan nga ñu koy yaatalal?
Boo ko ci defee, lépp loo xamante ni bu neexee dina naqari, lépp loo xamante ni bu naqaree dina mës a neex. Mag ñee ko wax. Moo tax ku ci sëy na nga dal, nga def ndànk. Boo nekkee sa jëkkër, nga dal, nga def ndànk, nga muñal ko, suturaal ko. Loo am bokk ak moom. Loo am defar sa kër. Moom daal mi ngi noonu daal, na xale yi góorgóorlu. Nañ xool ci mag ñi. Mag ñu baax ñi.
D'accord. Leneen lu olof di wax, ku rey say noon say mbokku jeex, ndax d'accord nga ci?
Ku rey say noon Say mbokku jeex.
say mbokku jeex.
Ah, man de ku reyoon samay noon samay mbokk duñ jeex.
Ndax mais yow noo jàngatee kàddu googu?
Ni ma ko jàngatee noonu lañ koy waxee de, ku rey say noon Say mbokk jeex.
Say mbokku jeex.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, man samay mbokk kenn du rey.
Loolu daal d'accord ci kàddu.
Man d'accord ma ci loolu, man wax dëgg Yàlla, ndax man samay famille samay xarit lañu. Ñu ma bokkal ndey ak baay ñëpp ñëpp, sama famille yaay ñëpp samay mbokk lañu. Maa ngi gërëm nag Assane Ndoye, mooy sama chauffeur, moo may dawal, Assane Ndoye.
Assane Ndoye, Assane Ndoye.
Chéri Maguette Gueye Ndiaye.
Macha Allah.
Moo may dawalal de.
Bàjjen nag Wally Seck, maa ngi koy ñaan Wally Seck nay fay chauffeur bi aussi quand même, parce que vraiment mérito nga lu raw loolu. Man message la boo xam ni dinaa ko jàllale te dinaa ko wax. Wally del fay chauffeur bàjjen bi aussi, macha Allah.
Waaw, nañ ko na def lu ko neex.
Très bien. Alors fi may jeexalee, kuy jéggi ndox
doo ree ko lab.
Waaw.
Waaw, ku jéggi ndox da war a lee ko lab.
Nan nga ñu koy yaatalee, maanaam lan mooy signification beeg ngir xale yi xam ko yooyu?
Waaw, booy jéggi ndox doo ree ko lab.
Waaw, maanaam ci at ci dund nii suñu dundin, nan nga ñu koy leeralee?
Man loolu luñ koy leeralee yow?
Ah, yow de yaa ñuy Yaay bàjjan.
Kaa ngi noonu de. Boobay kaa bi nag.
D'accord.
Kuy jéggi ndox doo ree ku lab. Ah, defe naa ne ku demagul, ku amagul, xaw ma xaw ko.
Maanaam mooy bu kenn sikki kenn rek xanaa.
Waaw, bu kenn sikki kenn.
Kenn ku nekk daal fexeel ba sa yoon jàll.
Paradise.
D'accord.
Bu kenn dund, kenn sikk kenn. Na ku ne dund sa dund. Ndax mënoo boole sama dund ak sa dund bu ko dund. Day metti. Li may def ak li ngay def bokkul.
Tout à fait.
Yaa ngi dégg. Loolu daal la, bu kenn ŋàññi kenn.
Très bien.
Ku def lu du normal rek, woo ko rek nga yedd ko.
Très bien.
Waaw, loolu mooy àdduna.
Ñu doon am mbégte, du ñàkk am na kàddu goo xam ne moom nga bëgg a jeexale ci teraanga ji la Wally defal, mais aussi ci soppe yeeg fans yi nga xamee ne aussi ñu ngi bàyyi xel bàjjan.
Waaw, di ko sant bu baax. Waaw, duñ ko sant sax, dañ koy gërëm. Astafurlaa, duñ ko gërëm, dañ ko sant, dañ ko ñaanal Yàlla, ndax ñaan gi moo ëpp ci moom solo. Ndax ko sa yaay toog ñaanal la ba gësam sa bopp, billaay kenn du ko raw. Barke sëñ Babacar Sy. Maa ngi gërëm nag suñu waa koñ bi yëpp, waa Capong gi yëpp yëpp, dale ko ci kaw ba ci suuf. Bu ma limee rek damay juum. Fi ma dëkk nii, macha Allah, nit ñu baax a fi ne. Nit ñoo xamante ni ñu mën a jàppalante la, ñu mën a dimbalante lañu. Muy nit ñoo xamante ni am nañu jom, jigéen ñu am jom, ñu am fulla, ñu am fayda ñoo fi nekk, ñu nangoo liggéey. Billaahi wallaahi. Góor ñi tamit ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp. Ñëpp ñëpp, du ma lim kenn. Ndax su ma limee rek du ma matale.
Tout à fait.
Maa ngi gërëm ñëpp. Di gërëm waa Europe, waa Thiès kaay, waa Dakar, sama ñaari xarit nag, Kumba Njaay ak Marie Goré, Khady Gaye.
Très bien.
Maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp. Maa ngi gërëm Sénégal gépp daa, maa ngi leen di gërëm.
Très bien.
Di leen ñaanal jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin yaa rabbi. Alors ma lay jaajëfal, waa seen buzz aussi di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal sama xarit, sama soppe Dame Sène, di ko baax, man Yàllaa ñu boole mu nekk sama xarit, di ko oyof. Dame Sène from New York, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la gërëmaat bàjjan, di la ñaanal vraiment oto bi Yàlla na ci oto yu bare bare Ndax vraiment loo mérité la quand même.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin, amiin yaa
Mbaax gi maye na ko, yar bi maye na ko et tout.
Amiin, amiin yaa
Rédaction seen buzz di ko jaajëfal, di jaajëfal waa kër gi yëpp, di leen jox dig daje ci lu yàggul sur la chaîne des leaders ak Beneen invité fi amaanillah.
Merci beaucoup.